Sarr, madame le maire, na nga def?
Adja, ziar naa la.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah. Man de coono ba daj tey. Dama demoon hôpital, yóbbu woon sama benn sët bu feebar. Waaye ba ma yeggi, ticket bi ma njëkk a digg dagg, takk urgence, ticket urgence la. Ma fay 10 000 francs. Waaw, te ordonnance ñëwagul. Dama tiit sax, te ordonnance ñëwagul. Ma yegg, ñu daal di consulter, ne ma nag lii ordonnance la. Ordonnance bi nag am na lu am ci hôpital bi, am na loo xam ne nag ci beneen ci pharmacie nga koy jëlee. Te encore bu fekkee ne xale bi tanewul, dañ lay entrer. Te xam nga fu mu ne jamono situation bi nu mu demee, ndax yor malade léegi boo ko amee, boo yoree malade rek dem hôpital, vraiment yërëm naa la. Ndax ticket 10 000 te ay ordonnance ñëwagul, métti na. May lay laaj nag lan lu lay loolu, luy solution ci loolu, loo ci xam?
Ah, Adja Bintu, yow li nga wax ni doy na waar de.
Lii de, lii de.
Waa Adja Bintu, yow foo nekkoon?
Ah, fi ma newoon fa.
Ah yow Adja Bintu, fii lañ fi organiser benn keesu AVC.
Waaw.
Di natt.
Waaw.
Nit ku ne 40 dërëm.
Waaw.
200 francs.
Waaw.
Boo ko nattee ba 5 weer, balaa 5 weer yi jeex sax nga am mutuelle. Boo yeggee hôpital, sa mutuelle bii, 200 rek ngay fay.
Waxaatal Xadi, luy mutuelle sax?
Mutuelle mooy carte bii ma yor nii.
Ah, nii la mel.
Ndimbalu njaboot la.
Ah.
Waaw. Boo amee doole mën nga koo am, boo amul doole mën nga koo am. Surtout ñun niñ ko organiser, ñun dañu organiser suñu kees bu ñuy wax AVC. Ni mbootaay bi toll yépp, ku ci ne ci ñun, bu dee juróomi gune nga yor wala 10 gune nga yor, yaa xam loo yor ci gune, gune gune rek, bopp bu ne rek 40 dërëm nga koy nattal par samedi.
Xadi, gaawee ma.
Ba fi mu ne nii mbootaay bi ñépp am nañu mutuelle.
Nga ne?
Ah Adja Bintu, yow foo ne woon?
Ah, man de maa ngi doon.
Yow xaw ngaa tardé de, wala boog yëg-yëg bee Yëg siwul ci yow.
Passé na. Ma ne passé na. 10 000 yooyu moom laa yaakaaroon, loo xam ne def sama pochette mu ne ci, may def yeneen li di ci lijjante yenn yi nar kiy fay nag benn ticket te ordonnance ñëwagut, fa ma war a entrer ñëwagut.
Mère Bintu.
Waaw.
Dangay ñëw ñu dem fee ca mbootaay ba, ca siège ba nga xam ne fa la ñuy daje chaque samedi, ñu woon la ñun naka la ñu def ba am lii. Su ko defee yow nga mun a tegu ci yoon boobu ba mën a am carte UDAM bi, sa njaboot am ko, say goro am ko, sa borom kër am ko, sa waa kër yëpp daal di ko am. Mun laa yombalal paj bi boo demee hôpital, mun laa yombalal garab gi boo demee pharmacie. Kon Adja Bintu, lii du lu ñuy sàgganee. Nañ dem léegi ca siège ba, ma woon la ni ñuy def ba nga am ko.
Ma ne ko nañ dem, doo ma raw.
Ñëw nañ fii nga xam ne mooy siège groupement bi. Fii lañu nasee naka la ñuy def ba mun a am bokk ci keesu AVC bi. Keesu AVC bi nag kees la boo xamante ne chaque samedi waa UDAM dañ ñu indil benn carnet boo xam ne dañuy dugal cotisation, ku ci ne ci ñun ak ni nga toll ak sa njaboot, 40 dërëm par nit. Su fekkee ne xayma nga sa kër ñi nga xam ne amuñu carte bii, yow ñooñu ngay bugg di cotiser ku ci nekk 40 dërëm, muy 200 francs chaque semaine. Ñun nag samedi ba samedi lañ ko doon def. Yow boo ñëwee tey nga adhéré, chaque samedi da ngay compter sa membre kër googu nu mu toll. Bu dee juróomi nit lañ, chaque samedi booy ñëw 1000 francs ngay indi. Loolu la ñu cotiser ba am 5 weer ba mun a am carte bi ma yor tey. Léegi yow nag, comme amoo woon carte bi, loolu moo la war tey. Li ci des rek mooy ñu bàyyi la nga wax yow kañ ngay ñëw adhéré ba mun a bokk ak ñun liggéey bi.
Man sama adhération du yàgg. Tey jii sax mun naa commencé adhéré, ndax coono yi ma daj ak fi ma jëlee ak fi ma indi, du ma ci taxawaalu, du ma ci taxawaalu. Te dinaa ooy samay mbokk jigéen ñi nga xam ne amuñu, xamuñu, ñu ñëw ñu xam won leen, xamal leen ndax ñu mun a am carte bi. Ndax lii kat am na solo. Li tax mu am solo, ndax faju wérgu yaram, ku la ci jàppale, ku la ci mun a dimbale pour nga mun a faju ci mooy ameen yoo xam ne daf lay wàññil sa kat, wàññil li nga xam ne moom nga war a fere. Ah macha Allah, loolu moom kenn du ko taxawaalu.
Incha Allah. Kon Adja Bintu, ah dinañ la jéem a dugal ci suñu mbootaay bi, mun laa jàppale ba mu nga mun a am carte bii, ndax carte bii ndimbalu bépp njaboot la. Moo tax na information bi gën a jàll ba képp ku yor mbootaay ni ñun Nga mun a woote ca gox ga nga ne, ndaw UDAM yi fekk la fa, ubbil la keesu AVC, nga dimbale sa morom. Ndax xam ngeen ne àddina bi léegi, jàppal ma jàpp mooy tax nit ki teel a yegg fu mu bëgg a yegg. Lii solidarité la, jàppalante la, parce que man tey bu ma naroon a cotiser sama juróom-ñeenti doom pour utal leen mutuelle ci benn weer, day jafeek man. Waaye comme mbootaay bi dañ ne semaine bu ne, doom bu ne wala bopp bu ne 40 dërëm, day daal di yomb, te ñu jàppalante suñu biir ba mën a am nekk carte bi. Loolu nag dañ ci woo groupement yi, association yi, kii yi, même ASC yi, képp koo xam ne regroupement nga rek di dajale ay doomu aadama ñu war a faju te amuñu lu ñu fajoo, mën nga dugg ci kees yi, dem ci siège UDAM ba waxtaan ak ñoom, wala sama carte bii ma yor, gis naa ci benn contact boo xamante ne waa UDAM la, ñu woo nga woo, ñu jox la ko, nga woo leen ci ñoom, ñu ñëw jàppale la, ubbil la AVC, nga dal di ci liggéey, say ndaw dal di am mutuelle, dem faju ji. Mutuelle bi nag, li ci gën a neex mooy yow boo ci fajuwul sax, ndax kenn ñaanu Yàlla sax dëkk di faju, waaye boo ci fajuwul, yaa ngi jàppale beneen doomu aadama boo xamante ne ab xiiboon la mel ni man, moom mu nga cay faju ca la ngay cotiser. Moo tax dafa baax, ñëpp a war a am mutuelle de santé, ñëpp a war a am UDAM départemental bi nga xam ne référence la, exemple la.